سألت الله رب العرش يبقيني، يزيد العمر أعمارا ويحييني، لأرفع راية التوحيد والدين، أجاهد في سبيل الله يرضيني، من الدنيا رضا الرحمن يهديني، وأسعى ثابت الأقدام بيقيني، فلا دنيا الورى يوما ستغريني.
Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi al axyaar wa sahabatihi al abraar wa azwaajihi al athaar wattaabiciina lahum wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko delloo wàccuwaay bi mu yelloo, ñuy julli di sëlmal ci sangu-sang yi ak waa këram, muy sunu yenentu Muhammad, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla bu mu den di dotti leer fa moom ak i njabootam ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a tënku ci yoon bi mu fi bàyyi, muy yoonu Alquran ak sunna. Ci biir loolu mbokk yi, ñuy yëkkati kàddu nuyoo muy jàmmi Yàlla ak xéewalam, yërmandeem ak barkeem, Yàlla bu mu den di ko dotti ci sunu kaw. Ñi ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel, di leen sargal, di leen tatagal, kenn ku ci nekk ñu koy delloo ci wàccuwaayam bi gën a kawe. Mbokk yi, di wax ne incha Allah seen émission bi nga xam ne moom lañu tuddee yóbbalu ab jullit, mu doon waxtaan boo xam ne dañu koy séq ak sunuy mbokk jullit, moo dellu si waat ngir waxtaan ak yéen ci sunu émission bi ñu ubbi woon te tuddee woon ko salaasuuna nahyan shar'iyan lin nisaa, fanweeri mbir yi nga xam ne sharia daf ko tere jigéenu jullit mu doon koo xam ne daf koy daal di taxawee. Ñu yëkkati woon sunu jotaay ak yéen ci sunu ñeenteeli tomb, tey ñu war a dikk ak yéen incha Allah ci sunu juróomeeli tomb ngir ñu mën a bàyyee xel yan mbir lañuy taxawee ci ab juumte yoo xam ne sharia day daf ko tere mboolem jigéenu jullit mu doon koo xamante ne daf koy daal di taxawee. Mbokk yi, ñu tàmbaleeg yéen ci sunu juróomeeli tomb ci liñ doon waxtaanee mu aju ci salaasuuna nahyan shar'iyan lin nisaa, muy fanweeri tomb yi nga xam ne sharia dafa tere ab jigéenu jullit mu doon koo xam ne daf koy taxawee. Tombub juróomeel ba mooy nahyul mar'ati anil imtinaa'i an firaashi zawjiha illa li uzrin shar'iyyin, mooy tere gi nga xam ne sharia dafa tere ab jigéenu jullit ngantal borom këram bi duuni mu am ay ngantu sharia. Lu demee ni ki mu doon ku feebar, wala mu doon ku yëg ay metit, wala mu doon koo xam ne nangul borom këram dina ko lor, mu aju ci ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyeekoo ci ay doktooram. Ci gàttal daal, ay ngant yoo xam ne du moom moo koy layale boppam, waaye ay ngant la yoo xam ne sharia ci boppam daf ko koy daldi nangul, ndax ay ngant la yoo xam ne nekkul ngant yoo xam ne dafa bàyyeekoo ci nit yu mu fabriqué daldi koy teg ci bànneexu ba kenam. Ñuy taxaw nag ci tomb bi ngir jigéen ñu bari tey ni ñu fa amee sàggante, niñ ci ñàkkee ragal Yàlla, ndax xam ngeen ne tey lal yi mooy bërëbu commerce kaay yi, lal yi tey mooy bërëbu fajukaayu meer yi, lal yi tey mooy bërëb bi jigéen ñi di fajee seeni aajo, ndax ci lañuy defee seeni talab. Ñoom tey lalu néegu sëy yi noonu lañ ko jàppee. Waaye may laaj ab jigéenu jullit naka lay fajee ab meram ci loo xam ne mën na koo jural ab mbugalu boroomam? Naka lay fajee loo xamante ne nam koy fajee boroomam daf ko koo tere, mi ngi tàbbal boppam ci meru boroomam ak ay rëbb malaakaam. Mu am ci jigéen ñoo xam ne tey dañ cee topp lool seen bakken, donte ne ñi ngi dégg, donte ne ñiy wax Ñi ngi wax sax muy dal seeni nopp. Subhanallah, mu doon loo xam ne dañu ko xeeb, dañu ko ñàkkal solo, waaye nuur nañu ca lañu nuur di continuer la nga xamante ne moom la ñuy def. Ñenn ñi egg nañ ci sàggante sax, da ngay dégg yenn jigéen ñi ne jigéen lépp lu mu ñàkk te mënu koo am ci kaw lalam yàq na ko, c'est-à-dire que ni moom la neex. Kon xam ngeen ne lal yi tey mooy bërëbu commerce kaay yi. Am na jigéen ñoo xam ne tey lañu gën a yàq ci seen dund mooy seen borom kër mere leen ba ñu mën koo pine ci seen bopp. Fan la tege ci ay àqu jàmbur? Te yow moom sa àq tey ku ko laaloon nga taxaw wax ba ñëpp dégg la ngir dañoo laal say àq. Yow naka nga def ak ay àqu jàmbur? Ndax danga yaakaar ne sëy bi moom ab fola? Ndax danga yaakaar ne amul buur bu koy seede? Ahankay, am na ku leen boole te kooku moo koy seede. Ndax jigéenu jullit bu bëgg dara dina taxawe noonu? Ndax ku bëgg njaboot gu barkeel dina taxawe nii mbaa dina jëfee nii? Takku ba dëgër ngir na dangaa mer di pine tey sa borom kër ci kaw lalam. Tey ñaata jigéen ñooy taxawe lii ngir seen sàggante, ngir faj seeni mer, ngir topp seeni bakken? Ci góor goo xam ne boo moytuwul sax la tax ñuy jëflanteeg moom noonu basiita, mbir bu ñàkk solo la boo xam ne même ñi ciy pinewaate sax ci jigéen ñi dañuy rus, dañuy am kersa, doon ñoo xam ne dañu koy yëkkati. Di laaj ndax lii ngay leble buñ ko fayee sa doom ndax dina la gërëm loo, ndax dina la kontaan loo? Kon naka tey nga koy lebalee doomu jàmbur? Xanaa doo ragal Yàlla? Xanaa duggoo ci sëy bi ngir jaamu Yàlla? Xanaa duggoo ci sëy bi ngir ut ci lu barkeel? Na nga bàyyi sa xel bu baax te nga xam ne sa buntu safara mi ngi ci, waaye sa buntu àjjana mi ngi ci. Point bi jigéen ñu bari tey ñi ngi ciy daanu, jigéen ñu bari ñi ngi ci nuur, mu nekk ab sàggante ci ñoom te pare wuñ cee dellu ginnaaw. Subhanallah. Di la wax ne yow jigéenu jullit bi taxawee yu mel nii, bàyyil xel bu baax sa borom mi ngay woote woone moom nga bëgg bay dox ci ndigalam moo la ko tere. Ragalal Yàlla bu baax ci ay àqu jàmbur. Waaye bàyyil xel bu baax sa yenent mi nga bëgg tey ba di ko roy dala koo tere, waaye yamu ca mu wax la yan danger moo ci nekk, lan la mën a jural. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wallazi nafsi bi yadihi, mu ne ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashiha, mu ne fa ta'ba alayhi illa kaana allazi fi samaai saaxitan alayha, mu ne xatta yarda anha. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakken mi ngi ci loxoom, muy borom bi subhanahu wa taala. Mu ne amul benn góor boo xam ne dina woo soxnaam ci kaw lalam ngir mu fajal ko li nga xamante ne moom mooy aajoom, mu ne soxna sa daa di bañ, lu dul ki nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan daf koo mere. Kooku moom mooy kan? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Ba koroog muy deltu ginnaaw wala mu doon koo xam ne day gërëm loo borom këram. Lii day waxu sa yenent la, mooy yenent bi nga xam ne yow jigéenu jullit yaa ngi woote woone dama koo bëgg, yaa ngi woote woone tey damay roy sunnaam. Kon na nga xam ne gàntal sa borom kër ak pine ko ak chantage ko ci kaw lalam, képp ku koy def day yaa ngi ci danger bu mag. Kon ngalawaay boo ko xamee yow soxna siy taxawee loolu, ngalawaay na nga góorgóorlu tuub. Tey bari na ci soxna yi ñoo xam ne ñi ngi gàntal seen borom kër ak di ko xañ seen bopp à cause lan? Nee nañ dafa takk beneen soxna. Subhanallah. Nga gis soxna soo xam ne day nekk ak borom këram, mooy aye ci moom di ko soxla, fu mu ko laajee boppam mu gàntal. Soo moytuwul sax lim ko ciy tegal mooy lan? Demal ci ki nga ma jëndee, yow waroo maa soxla. Ngay pine sa borom kër ci loo xam ne tey ak xam la ñeel na ko. Tey ma gis jigéen boo xam ne mi ngi ci biir kër borom këram, borom këram mi ngi koy lekkal, mi ngi koy naanal, mi ngi koy dundal, moo ko dëkkal, bu feebaree moom moo koy faj. Waaye mu giñ ci Yàlla ne dootul moom ak borom këram dootuñu bokk lal mukk. Lu tax? Ndax neenaay da koo jëndee baneen jigéen, yaani daf ko takkal wujj, mu ne moom parewu koo bokk. May laaj jigéen boobu bu deewee ci boobu tooñ, boobu meru boroomam, boobu tereb yeneen taam, lan lay wax digganteem ak boroomam? Mbaa pare na pour am lay?
Subhanallah, kii day ko am fit la, wala ndax li muy def seytaane da koo foye rek ba yëgul mbir mi fan la toll. Kon tey nañu ragalaat Yàlla sunu néegu sëy yi, te xam ne sunu néegu sëy yi àjjana mi ngi ci, waaye safara mi ngi ci. Wallahi du ay fawukaay. Buñ ko jàppee fawukaay itam ñi ngi nax sunu bopp, ñi ngi foye loo xam ne su boobaa ab toskare rek ak alkaande la ñuy jural. Kon di wax ne ab jullit du foye loo xam ne da koy lakk, te lakk bi moom mooy li nga xam ne daf lay jural mbugalu Yàlla. Te tey ñaata tey ci ay jigéen ñi ngi demee sàggante bi? Tey ñaata ci ay jigéen ñi ngi tongu seen borom kër yi? Léeg-léeg nga gis kër goo xam ne waa ji ñetti soxna la yor, kenn ku aye daa di koy fekk ji ci néegam ngir mën a jël ayam. Waaye am na ci koo xam ne mi ngi gedd borom këram, moom gedduñu ko de, waaye moom ci boppam moo geddaate. Ngir lan? Nee na daa am lu muy kaas, wala nee ne dafa doon koo xam ne day wane meram ci loo xam ne lu ñàkk fayda la, ngeen baal ma, mbir la boo xam ne ci bakkan la ko teg, tegu ko fenn. Boo ko toppee ba ci biir sax yow da ngay yéemu ci Yàlla, subhanallah. Kon nañu ragalaat Yàlla ci sunu biir néegu borom kër yi, te xam ne sëy bi ab jaamu Yàlla la, wallahi du ay caaxaan. Moo tax sunu yenent daf ñu cee ñaax ci ay xadis yu bari. Am na beneen xadis boo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax mu naan: iza baatatil mar'atu haajiratan firasha zawjiha, mu ne la'anatha al malaikatu hatta tusbih. Mu ne jigéen bi dey bu gàddaayee lalu borom këram, malaaka yi dañ koy rëbb ba keroog bët di set. Wala mu doon koo xam ne day dellu ginnaaw, doon koo xam ne day gërëmloo borom këram. Kon yaa layta jigéenu jullit bi xam valoriser bi nga xam ne islam valoriser na ko néegu borom këram, muy gëdd gi nga xamante ne tey islam jox na ko borom këram ci lalam ngir ay àqam yoo xam ne daf koo ñeel. Kon yow jigéenu jullit na nga góorgóorlu ba nga xam ne lii nii nekkul fawukaay, waaye lu la mën a jural ay duma ëllëg la sa digganteeg sa boroom. Déglul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: iza daa rajulu zawjatahu li xaajatihi, mu ne fal taatihi, mu ne wa in kaanat ala tannuur. Mu ne waa ji day bu woowee soxnaam ci li nga xamante ne moom mooy xaaja lalam, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne soxna si na dikkal boroom këram, mu ne na ko nangul, na ko accepteel woote boobu. Mu ne même su fekkee ne sax dafa nekk ci kaw furna, yaani mu nekk ci waañ, wala mu tiim lu tàng, wala mu nekk di togg ak lu mu mën ci doon. Waaye gis nga tey soxna yi ñu ci ëpp tey duñu calculer seen soxla boroom kër yi ak bëgg-bëgg yi, ñoom ñoo leen di utal ay heure, di leen tartiibal ñoom ca nañu bëggee, bi du ñu calculer li nga xamante ne moom mooy ay àqu jàmbur.